Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyu sama bokki taalibe yëpp, bokki dëkkandoo yëpp, di jottali nuyoo sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi woote bis bi ak i rakkam ak i bokkam. Di sant bu baax ci jataay yi nga xam ne benn génn ci sëriñ bi, jataay alquran yi, jataay zikrullah yi, jataay durus xasida yi sëriñ bi, jataay yëkkati xasida yi sëriñ bi. Loolu ko ko yendoo ba ngoon ci bisub ajjuma bii, man ngaa rafet njort ne sëriñ bi dugg na ci sa biir, boo ko yëgee, boo ko yëgut. Ndax moom ñi ko xam dëgg kenn xamu ko sax, waaye ñi ci xam dara ajjuma lañ koy dàkk fii mu ne, ndax amul jot. Waaye ñi ko xaw a xam dara xam nañ ne takkusaani alxames ba fajari gaaw du ko génn fii. Kon nag ki ngeen doon dàkk mi ngi fi, fekk ngeen ko fi, yëkkati ngeen loo xam ne it mësi su ko yëkkatil lu mel ne moom ci moom. Kon bu doon nit nit nii rek ngay wax, da nga naan tey jii nag xolam sedd na guy, jot ngeen ko. Kon nag na ngeen sant Yàlla bu baax, nan sant Yàlla bu baax ñun ñëpp, nga xam ne sëñ bi rek lañ doon wut, te jàpp naa ne tey jii am nañ ko. Te it li ëpp solo ci mbir mooy def mbir ci ndigal. Ndigal dafa am doole lool, izn dafa am solo ci mbir. Wa daa'iyan bi ilallaahi, waaye bi idnihi da ca am solo. Moo tax nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom jamono, moo fi wutu yonent bi ba ba jamonoy jeex, lépp liy baax ci jamono ci loxoom lay ne. Kuy ne ci bopp xarnu bi it ndigalam lay doon ak coobareewam, moom la ko suñu borom dénk. Simaamu wara asri, asrim jooju mooy li feek li ci addunay jeex la fiy baax lu jublu nosi bi ndef yëpp, moom la ko suñu borom dénk, moom la koy laaj. Kooku nag ku ko fi nekkal ko ne yaay borom jamono. Kooku nag bu joxee ndigal, ñëpp ñëpp a koy déglu, yàkkamte ku jëfe ndigal loole ba sa aajo fajo. Kon nag ci ndigal li ngeen sax ba ngoon, booliwu leen ko dara, sellal ko ba nëgëni, na ngeen rafet njort bu baax a baax. Ñi féete woon fii itam ak ñi féete feneen ñoo yem ci wax ji may wax. Ku ci ne mën naa jàpp ne bu nee ci dëkk bi di dellu këram, yóbbaale na ngërëm. Bu nee ci dëkk bi te jóge woon ci beneen dëkk di dellu ci dëkk boobee, na xam ne yóbbaale na ngërëm, ndax Sëñ Muntaxa gërëm na ñëpp, te ngërëmul Sëñ Muntaxa mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa. Nun nag am nañ xaas, ñun ñi gën a jege fi sëñ bi ne, ndax fii nu ko yendoo defee, sëñ Moussa Badiane ngay waxtaan ci xaside yi, sëñ Maxtaar di waxtaan ci xaside yi, ñuy dund loolu ba nëgë ni fii la sëñ bi toogoon di bind Matlabul Fawzayni, matu 100 mètre. Fii nu toog ci kër sëñ Tuubaa gi la bokkoon. Kon nag ba muy woote muy metti, ndegment yi ne fi, ndox amu fi, muy woote ba tey jii, kenn ku ne ay xéewal di la wër wet gu ne, ba doo bëgg a naanati, doo bëgg a lekkati, loolu kenn raxu ko ci loxoom ba rek. Kon nañ ko jaajëfal te sant ko, te xam ne du kenn, sëñ Tuubaa rek la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tàllal sëriñ bi def ñaan.
وتمت المصطفى ما يجد له سوى العبادات وعصمه من الشرر وسبب الشيطان في أبدا وتزرف الداء أن مرضى الجميع به.